Ci Ngoné.
Message ba pare tontu woo loolu.
Bu ñu ñëwee audio bi yaakaar naa Am na ku ko yónnee, yaa Fatou Diagne, ñu déglu.
Wax ma woo la nga déglu. Sama message ba pare tontu woo loolu, disrespect la fuul. I don't like that. Benn dafa am lu ma la bëggoon a laaj rek. Man affaire Adji Sarr, bu Sonko ñëwee ba dem ci lay toj jàng yi. Barki Alaaji Malick, li ci xew yëpp dinaa ko génne teg ko ci taabal bi. Yaa faatu li muy def li, yaa faatu bu Adji Sarr ñëwul ci mars bi, Madiambal Diagne, non, dama koy dogot dogotee. Yaa Faatu Diagne, man Coura, man mani man Coura Macky, Adji Sarr portul plainte, ñëwul ci mars bi ñuy def jàkkaarloog Ousmane Sonko. Madiambal Diagne, man maay wax, man mani yaa faatu su xolal xale yi activiste yi laaj xeex boobu ba léegi. Depuis ba Adji Sarr amee problème ba léegi, neex na tey nag mu am beneen Coura Macky, neex na tey keneen mën a remplacer Me Alaaji Diouf ba aji di génn dëkk bi, waxuñu ko Me Alaaji Diouf. Te ba ñuy xeex ñun, yaa faatu nekk fa woon, te xam naa lépp, toj naa yëf yi, xam naa ni mu demee, lijjanti naa lépp, man xam naa lépp. Man Coura waxaguma dara nag. Aji bu ñëwul laa wax ci mars bi, plaintul, mais maa toj jàng yi, ndax xam naa dil bi ni mu demee, li tax mu génn, xam naa dil bi, xam naa ko de. Te nag yaa faatu na préparé nag, man lay jàkkaar lool, te lu ma wax duma ci dellu, te xam naa ni mu demee, lijjanti naa ko ba xam ko. Waaw kay, na aji bañ a ñëw mu koy téye comme ni ba ñuy mars fale, ñu jàpp doomu aadama yi. Mars bi Genève, aji lañ ko bëggoon defal. Yaa faatu na aji bul dem, ñu soppi ko defal ko ñu baax ñi ñu dugal ci kaso bi. Ma ne Sonko bu tëddee woon doomu yaa faatu ak ni ma xamee yaa faatu ak li ma dégg ci yaa faatu, ndax yaa faatu mooy dem Maroc googu toog lekk ba nin guux. Yaa faatu dina fekk aji toog rek mu jël ko yóbbu ko. Ak ci sama intelligent man, yaa faatu laa wax, ndax dina fekk aji toog rek mu woo la Madiambal Diagne. Lijjanti naa lépp, xam naa lépp na mu demee, naa ko teg ci taabal bi de. Barke yonent bi, aji moom yéen a ko yóbbu France, boo leen yóbbu ko mu xeex, ndax aji moo ma ni ma ja fa yaa faatu nee na ma mook Madiambal Diagne porte nañu plainte. Ma ne ko aji doo indi xeex bu rëy bii Sénégal, ñu indi la sànni la rek mu jeex, munul ne. Bakkan yi dee pour yow ak Sonko dafa bari. Ñun ñii ñu saaga ci sunu ndey, wax ñu lu ne. Depuis jour bi nga jiiñee Sonko ba léegi bàyyiw ma. Man Coura maa amoon fitu génn naan maa yaayu Adji Sarr, def sama fuddan bu rafet fu yaa faatu ne woon bay xëccoog man naan ma lu tax Sonko, Adji Sarr di porte plainte Sonko. Soo bëggul yow Madiambal Diagne ma toj réew mi, génnee secret bi, yaa faatu na ne aji gaawal porte plainte, wala mu ne ko demal ca marché bay jàkkaarloog Ousmane Sonko. Ñaar rek laa ko wax, na porte plainte wala mu jàkkaarloog Ousmane. Defu ko, barke yo billahi, yaa faatu dootul jar dara ci Sénégal ak képp ku ci laal, képp ku laal ci xaalis bi, danaa la tojal ci man ci digg Dakar, te lu ma wax duma ca dellu.
Ok, j'espère bien que dégg nañu kàddu yi nga xamante ne bi jib na ku ne am na lu mu ci déggee. Dégg nañu kàddu jiiñ, dégg nañu kàddu xaalis, dégg nañu toj secret bi. Ngoone dafa mel ni am na ci ay ci bëri yoo xamante ni bi ay langage codé la yu mu wax moom Coura Macky.
Waaw, ay langage codé la. Comme ni nga ko waxee ci saa su nekk, moo lay war ne fu mu toll nii caq dagg dagg na te réeroo dem na. Dafa mel ne fu mu toll nii seen malaanum kiiraay moom moo dem. Bamba, dafa mel ne seen malaan mañ leen muuroon, seen malaanu kiiraay lañ teggi.
Maanaam seen sutura xawee ko.
Waaw, seen sutura dafa xawee. Dafa mel dafa am loo xam ne lu leen doon téel te la leen doon téel, maanaam seen malaanu kiiraay lañ dindi. Parce que boo xoolee ñii ñi ngi jëfru di, ñii ñi ngi maasente di, ñii ñi ngi lekkante di, ñii ñi ngi ñaawoo de, ñi ngi waxante ay bal. Moo lay won ne parce que premier audio bi Coura dafa ne Aji dañ ko doon wax bu demee France na porter plainte Ousmane Sonko, France na porter plainte. Léegi dama lay laaj ndax Doliprane ak Phénergan yi am Sénégal, loolu am na France. Aji ku ko mayoon ay doful jinne jàpp ko ay pan dogalu ko ba mu taxaw dem ba France naan day porter plainte Ousmane Sonko ci ay lan waxu naxa saxa nag. Lii nga xam ne àtte nañ ko, xale bi dig Sénégal ay audio, xale bu dig Sénégal sénégalais ay image, xale bi dig sénégalais lépp ni nga ko doon malmené, nga dem ba ci biir ba ci kii ba ci tribunal ba ñu teg projection tubaarkàlla, nga nekk fa naan 14 plat 13 chrono carte grise vignette duuli kase. Léegi loolu tax nag fu mu toll nii ñoom ñu ngi réeroo seen biir, waaye Ousmane Sonko sama waaj, le phénomène de l'univers, kii ko songu daanu. Fu mu toll nii ñu ngi lekkante seen biir, waxum xaalis génn na, nee na kat ah dinaa wax mbir mi nu mu demee ak xaalis ba nangam, ndax ma jàmbal la yónnee audio ne ko bu ñu waxul nangam, bu ñu deful nangam. Kon xanaa xamoo ne ñii seen saga ngi sàggeeku, xanaa kon ñaawa am na. Tubaarkàlla macha Allah, ñu changé ministre de la justice bu bees tàq, ñu xam ne tubaarkàlla macha Allah Mati Trois Pommes di waaj a conférence de presse, ñii di gaaw a wax, ñee di wax, ku nekk di décharger say responsabilité, waaye dañ xam ne dëkk dóori fa yoo ko tas de Bamba te ay fen du bi jaaw barki yonent bi ñi man ak ñoom ak ñeneen ak sénégalais dañuy dem ba jusqu'au bout, parce que lii weerante la, lii yàqante la, ndax ay audio dem ba fuite seen biir, nga war a xam ne tubaarkàlla yàllaay kun fayakun, te dañ ko sekk koo xam ne Ousmane Sonko mii wàlli wàlli yàbbe la, seet naa seet naa be la, yaakaar naa ku dal ci kawam da ngay daanu. Sonko ku mës a song da ngay daanu. Kon tey weerante bi am na te commencé gul, danañ gën a weerante, danañ gën a yàqoo, danañ gën a wax, ndax audio yi boo ko déggee nga xam ne c'est honte. Dinaa wax ni affaire bi demee.
D'accord, alors merci.
Nu mu demee?
Di ñu seetaan. Like ci direct bi, moo xam Nassi Bala, Koumba Faye, Ami Diallo, yéen ñëpp ñuy seetaan et puis tant d'autres, où que vous soyez. Balaa may ñëwaat ci Ngom Taalif, Amina, gis nga kàddu yi nga xamante ni bi Coura Macky yëkkati na ko, et puis Mati Trois Pommes également génn na di wax ni elle est déçue et tout.
Li Coura Macky wax lañ gën a bàyyi xel sax, parce que Coura Macky li mu wax yépp code la. Dégg nañ dil, xam nga dil moom fu mu am maanaam lu dëgg amu fa. Déjà dëgg rek mooy mujjee. Li naan leen Ousmane Sonko mu sell mi ñu koy weddi, mu sell mi dafa ñëwaat tey rek, parce que Ousmane Sonko ku ko mus a songu daanu nga. Képp ku koy boo xoolee ci ñi koy ñi ci internet bi sax di ko wax lu di des fois ñu koy sànni ay teraanga ak yooyu, ñoom ñëpp ku ci nekk gis leen nga leen. Ñoom ñii waxuma muy tey muy suba muy ginnaaw suba, dil bi day tas, ndax Sénégalais yëpp xam nañ li xew. Sénégalais yëpp xam nañ ni lépp ay montage la de toute pièce, lépp dañ ko monté. Adji Sarr nag moom képp kuy mbokkam wala képp ku mu jege woon, xam naa ne booy yërëm jaam boole ko ci, ndax niñ ko comme ni ko olof yi di waxee rek nag, bu jëm seeraas la rek. Xam nga ne buñ koy xëcc fi mu toll nii naan ko na ñëw ci marche wala na ñëw jàkkaarloo Ousmane Sonko, ñi ngi ko na ñëw ci jàkkaarloo Ousmane Sonko wala na ñëw marche, yaakaar naa ne bëggaluñu Adji Sarr jàmm. Adji Sarr de luñ ko mën a wax lu dul dawal sori gën a la sori réew mi, ndax li nga fi def yépp 86 personnes, 86 bakkan, Auchan yi toj, taqalekat yi ñàkk seen liggéey, réew mi jaxasoo, lépp Adji Sarr. Ousmane Sonko lu ko teree dem fee ba léegi, lu ko teree nekk suñu président ba léegi, lépp ci Adji Sarr la déparé. Ñu ne Adji Sarr moom la ñëwaat jàkkaarloo Ousmane Sonko wala na ñëw balaa egsi Ousmane Sonko, askan wi, ñun askan wi lay njëkk a jàkkaarloo ba pare.
D'accord. Ngoné, Adji Sarr mi ñu diggoon comme ni nga ko waxee, Adji Sarr mi nga xamante ne bi franchement tout au début li ñu doon wax après gisuñu ko. Adji Sarr mi nga xamante ne bi viol la ñu doon wax, gisuñu loolu. Vidéo la ñu doon wax, gisuñu loolu. Bu leen diggee porter plainte, est-ce que war nañ koo gëm ba tax ñoom ñu ciy acharné wuñu?
Waaw, parce que moo lay wan ne gis nga Bamba dañoo nekkul ci dëgg. Xam nga ay faux type, ay groupe malfaiteurs yoo xam ne dañu taxawoon organiser seen mbir pour bëgg a dal ci koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko baaxal, moo ko sellal. Tey boo xoolee li may wax ci saa su ne, nee naa la Adji Sarr, mère Sarr moom ku yor ay béjjënu digg ginnaaw la, te ña ko entouré ñépp ay béjjënu jëla yor, ña ko entouré yépp béjjënu digg ginnaaw lañ yor, mënuñoo bootante, bu ñu bootantee rek jamante, parce que ñoom ñépp tey Adji Sarr la ñu jëloon def ko seeni yaakaar. Ne woon na yàgg naa leen Adji Sarr dañ ko tëggal scénario, scénario la, mi ngi mel ne artiste boo jël teg ko dëggal ko scénario ne ko kay jouer, maquillé ko. Adji Sarr du ci tous, parce que tey ñi ngi wax naan ay xaaral ak boo deful nangam, boo plainte yooyu. Adji Sarr fukki xel ak juróom-ñett May ko mu dem ba ca luwaawu France, ca France laa la wax, toog fa naan day porter plainte Ousmane Sonko, parce que nekkuñu ci dëgg. Lu dul dëgg du yàgg, parce que gis nga fen yooyu ñi nekkee woon Sénégal, ñu toogoon fi moom réew mi, nekk ci réew mi, am loo xam ne seen yaakaar la wala lu leen téyel. Tey macha Allah moo lay wan ne am na ñu wàcc rek, am ñu yéeg, dafa am ñu wàcc, am ñu yéeg. Ñaawoo ëllëg sa ku ne mel ne da nga amoon yow say ay nit ñu la couvrir loon, am ñu wàcc, am ku yéeg, ku ne génn di dégager say responsabilité. Waaye lii lu muy duru nag, xaayaan ku dégg séeréer ak mbir mi ni mu sooxee woon ak mbir mi ni mu tàggatémbee, nit ñi di laaj justice, xale yi génn di marche pour les martyrs ak lépp. Ñu ne dégg na soom woyal, ñu ne Yacine Fall, Fall njaga yaram Fall ma Fall la Fall Yàlla Fall Fall mi Yàlla Fall génn rek, tubaarkàlla masàllaa, caqi dagg ñeex ma tuuru, tubaarkàlla masàllaa, soo mu woyoon këpp nga xam ne tubaarkàlla Yàllaay kun fayakun. Adji Sarr moomu ku ko waxoon fukki xelam ak juróom-ñett, kaay nga toog biir France Doliprane ak Fenelgan, Sénégal la yem de, te dafa am ci ay Sénégalam yu bu yem ci ay jamonoom. Waaye jamono jii ñu toll, tubaarkàlla macha Allah, ci ministre yi fi taxaw de l'intérieur, ministre de la justice, non, guerre amatul Sénégal.
D'accord.
Guerre amatul Sénégal, parce que boo xoolee Koura la mu wax jëmbale ko ci Madiambal Diagne, par code la wax de. Dañ ko codé de, waaye képp ku macha Allah macha Allah sa xel di xel li da nga koy décodé, te décodé ba nga koy def dinañu génn wax, danañ génn nangam diw bu doon diw nekk sa doom, parce que moo lay wan ne ba ci agent Adji Sarr. Ana Adji Sarr ak Sénégal? Ana Adji Sarr ak autorité? Benn Sénégalais lambda boo xam ne tey dangaa génn, dañ laa tooñ, mais agent bi yi ma ciy dégg nangam ak nangam, ñeneen ña ñay garder, ñay wax nangam, agent ya nangam, agent nangam. Adji Sarr mooy kat? Kon Adji Sarr bu dee jotewul ak état, Adji Sarr laalewul ak état, xamuñu état, kon lan moo jaral ñëpp ñoo xam ne ñu nekkoon ci Adji Sarr, ñëpp ñu nekkoon ci état, jël Adji Sarr def ko li nga xam ne mooy marché, jël Adji Sarr def ko masekaay, jël Adji Sarr def ko ay xeex, Adji Sarr nekk balbastik, kër gu ne mu wàcc fa ne fa naam daraame, ku maase ba doyal jallax jox sa morom. Fu mu toll nii live yi am na ñu dégg ay live de ne dañuy génn dégager seen responsabilité ndax xamuñu woon nangam, waaye ba ñuy toog ñu leen jottali muy neex affaire Adji Sarr ça cesse. Te Bamba dama ko wax, dama ko waxaat, je le répète encore une fois, Adji Sarr gisuma lu koy tere ñu jëli ko France. At Adji Sarr bu daanoo billaahi wala ñu bari dinañ daanu, te dañ koy jëli. Lii du sedd tey, du sedd suba, ba sedd gannaaw suba, te audio yi jeexagul de.
Commencé na déjà.
Dañuy gën a wax.
Ngom Taalif, lii aji lan la ko mën a jural moom mi nga xamante ne bii mu ngi.